Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News ak Kewel Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax, am kontaante ak mbégte di janoog yéen saa su ne. Tey nag dañu ñëw ci moment boo xamante ni xale yi ngeen di gis xam ngeen leen naam ci làmb. Kii di Liss Ndiago kenn du ko présenté, R5 tamit nekk Laurent Ndiago, R5 kenn du ko présenté aussi ci làmb. Tey nag ñu ñëw ci benn seen jigéen, seen yaay, seen xarit, seen lépp boo xamante ne dafa tëdd tëdd bu yàgg. Tëraay bi boo ko xoolee léegi war naa mat ci 3 at mu tëdd feebar feebar boo xamante ni tey lii ñuy def amaana mën na leen a bañ a gënal, waaye am ñoom it yaakaaruñu ku dul sénégalais yi ak ñi nga xamante ni dañuy dimbali doomu aadama te Yàlla tax, rawatina ñi nga xamante ni dañoo nekk ci diaspora bi. Tey nag looloo waral tey ñu ñëw, malade bi nag mu ngi nii tëdd, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom saafara ko ba mu delluwaat ci activité am, ba li nga xamante ne moom la xale yi mbébét ci ñoom, Yàlla kàttanal leen, doole leen. Ndax xale bi nga xamante ne mooy Laurent, bi ñu waxee daf ne man de su ma sañoon lépp loo xamante ni moo koy faj ci sama doole lay jóge, waaye nag donte daanu dajut suuf, waaye yaakaar naa ci Yàlla, waaye yaakaar naa ci sénégalais yi nga xamante ni tey dañuy dimbali doomu aadama yi te Yàlla rek tax. Laurent, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Tey li ñu ñëw, ban yëg-yëg nga ci am?
Yaay, ginnaaw ma sante Yàlla, julli si Mariam bu sell, di sant samay ñaari waajur, waaw, di bége àdduna, waaw, di sant Yàlla bu baax a baax. Yee, waaw. Waaw, kii suñu yaay la. Waaw, ndax man 2020 fekkul may bëre, mais moom daana ma gëmloo ne mun nga bëre, mun nga am lu ne si làmb. Ndax man soo xoolee maa ngi dëkk fële ci kaw ba tey bokkuñu koñ, mais ay doomam dañ maa takk. Ay doomam maa leen mag, mais dañ maa takk quoi. Même avant maa bëre sax dañ maa jege trop. Mais daa xaw a yéeme, 2020 ba tey mi ngi fii tëdd. Barki Alaaji Fàllu. Waaw, man nag naes bu ma yoroon xaalis, barki Alaaji Fàllu, jarul sax lii nii di tàkk, mais yoruma tamit. Te am na ñoo xamante ne ni ñoom dañoo toog seen kër yi rek, waaw, di xool comme ñoom ñu tane pour jàppale leen. Moo tax ma si ñaan ndimbal quoi. Waaw, du force nag, mais tamit te tamit nekkul dañuy yelwaan wala dara quoi. Yee, daa fekk tamit dañ kaa war a jàppale. Dafa yàgg quoi. Man bu ma yoroon ay matériel yu jara jaay yoo xam ne nii dina ko faj, barki leeru alxuraan, média du tàkk, dara du tàkk. Dama koy jaay, ñëw jaayante ko, faj ko, ndax maa ko mën a am, mënumaa am. Mais dafa métti quoi. Kii daa tamit ay doom yu ndaw la am yu jigéen ak ay doom yu ndaw yu góor. Te boobu ba tey gis nga ay doomam bàyyiñu, ay xale yu ndaw te ay jigéen lañ. Mais suñuy xool nii seen yaay rek, seen xel bu gàtt, ay xale lañ, jigéen xelam motul. Mun nañ dem defi ji leneen lu bokkul ak lu Yàlla bëgg. Moo tax dañ ko war a mun a jàppale si teel quoi. Saay kii sonn na de, loxo bi rek la leen wan, tànk bi sax wanu leen ko. Fii mu tëdd nii, fii rek lay tëdd. Tamit neexul quoi, te man dama ko jàppee comme yaay bi ma jur. Barki Alaaji Fàllu.
Nekk ci kër rek di dox 3 ans génnoo biir kër gi rek dafa metti, waxuma laa nga tëdd ci la.
Saay kii lii dafa metti. Gis nga bu jógee dañ koy yëkkati mu toog si puus-puus bii nii. Tamit te ku nekkoon jàmbaar, kii liggéeykat la. Billaay wallaay taalaay. Waaw, nekkoon si koñ bi, ñëpp nawloo ko. Mais ñun comprendre nuñu. Waaw, man nag gëm naa ne lii nii Yàllaa ko ko teg. Te dina ko ko teggil si kàttanam. Ndax waa Yàllaa fi ne daal. Mais bëgg naa ñu jàppale ko bu baax a baax. Billaay wallaay taalaay. Heure bii nii bu ma gisoon làmb jooni jooni ñu teg million si table bi, fekkee duma ko jël, Yàlla bu ma tekki sama àdduna ngir sama yaay jii nii. Billaay wallaay taalaay. Ndax lii dafa metti, neexul si xol daal. Kii dafa war a nekkaat si ay activité am, dox ay soxlaam. Mais tamit xam nga, waaw, yelwaaw nuñu. Billaay, mais am na ñoo xamante ne pour looloo leen fi teg. Waaw, di si woo tamit comme waaw Kànji. Moom suñ papa la.
Moom après buñ déggantee rek dina si jàpp, ndax wowoon naa ko sax après ma génnoon, moo tax mooy loolu. Waaw, di si woo ñu si war a mën a jàpp ñëpp, ñu jàppale suñu yaay yii nii. Saay lii dafa métti quoi. Man toujours rek man dama koy imaginer comme ni bu doon sama yaay wala sama mag bu jigéen. Waaw, ndax moom mii sama yaay la. Ndax ay doomam daa am fu ñu teg fu kawe. Ay doomam dañoo yéene, ñun dañoo war a yéene seeni yaay jàmm.
Feebar bi à peu près tey bu ñu doon xool ci xayma, ñaata moo ko mën a faj? Parce que moom sànq wax na ma ne benn loxo bi médecin sax nee na dañ koy opérer, mais tànk bi moom foofu ñu am jàppale ñu ci mën a jàppale ba mu mën a tax.
Ndax kii loxo mënatul dara, loxo bokkatul si moom. Mënatul dara. Soo xool doom ji moo koy yëkkatil. Beneen doom ji ndeysaan xale la. Amul xolu sax di ko yëkkati. Billaay wallaay taalaay. Dafa métti daal. Tànk bi tamit daa métti. Man na xaw ma lu koy faj. Mais tamit lu koy faj du lu ndaw quoi, ndax lii dafa métti torop. Waaw, mais tamit lu si waaye am rek da si jàpp rek. Waaw, dafa métti torop. Billaay wallaay taalaay.
Parce que am na numéro boo xamante ne tey mën na ko joxe képp koo xamante ni fu mu mën a nekk, rawatina diaspora bi nga xam ne dañuy dimbali doomu aadama yi te Yàlla tax, ci numéro boobu ñu mën ci dugal loo xamante ne dina ci mën a daj.
Dëgg la, moom yor na téléphone. Waaw, moom mun na joxe numéro am. Gars yi jàpp si. Ñun séntuwuñ si dara. Bu leen leeroon ni buñ si jàppee mu jug tey. Dégg ñun loolu rek lañ si bëgg. Bëgguñu si dara lu dul moom nag wér rek. Waaw, ndax bu wéree rek dina mën a fekkee suñu njëriñ ñun ñii nii sax. Après ñun ñii nii ñooy eggali mission bi. Billaahi, waaw.
Ouzin, waxal baax.
Waaw, mais li ma bëggoon mooy soxna si jox ko numéro, moom mu joxe numéro bi.
Waaw.
Waaw.
76, waaw.
454.
454.
67 07.
67 07, waaw. Waaw, 76 ngay def. Waaw. Waaw.
454.
Waaw.
67 07.
Waaw.
Waaw, gars yi dinañ ko bind. Képp koo xamante ni tey yaa ngi yëngu te Yàlla rek tax nga mën a dimbali ñi, nga taxawu leen, ndax yaakaar naa ne ku ko def, du ma ne làmb nga ko defal, waaye defal nga ko jaamu Yàlla yépp. Ndax tey kii ci làmb la nekk, lépp lu mu am làmb moo tax ñu xam ko. Bu demee ba am tollu diggante tàllal loxo ñi nga xamante ne ñooy njabootu Sénégal, rawatina ñi nga xamante ne dañu bëgg làmb, ñaan nañ Yàlla ñëpp taxawu ci. R5, lan nga ciy dolli?
Waaw, damay nuyu àdduna rek, di leen nuyu yéen ñi fi teew, di nuyu suñu yaay yi bu baax a baax a baax. Waaw, di ma wax Laurent wax na lépp rek. Waaw, parce que lii moom bàyyi métti na fu métti yem quoi. Parce que ñun tamit, ñun ñëpp dañoo am yaay, am ay mag, am ay rax. Parce que tamit premier jour ma fi ñëwee, mënu ma fi sax toog. Amaa ñibbiwaat. Parce que dama xool ni tey bu doon suma yaay la wala suma mag la, tey métti lool. Te tamit am na ay doom. Te tey ñun boo gisee sax ñu siy gën a sonn, doomam moo déplacé wu ñëw ba sama kër. Dama tonton R5, sama yaay daf feebar wax. Man yéex naa xëy ma ñëw fii. Waaw, moom tamit yaakaar la am si ñun. Ñun maanaam ñi ñuy dimbali lañu yaakaar. Parce que àdduna bi maanaam am na ñoo xamante ne lu baax rek moo leen tax a jóg. Mais ñun lu baax loolu dañ koy jiite suñu bopp. Waaw, ñun lu ñu am dañ koy bokk ak moom. Parce que dafa metti, jigéen la te ay jigéen yu ndaw la am. Doomam bu jigéen moo daan wër sax ci kër yi di ñaan ndimbal. Mais dama dem ba tere ko ko. Parce que jigéen la te wóorul. Te tamit góor yëpp yemuñu. Tey tamit mun na ñëw di ñaanal yaayam ndimbal, ñu santage ko si. Te boobaa tamit moom yaayam wér da koy jaral lu ne. Te yaayam tamit wax na leen ko, ne leen ko ci def na ko sudul noonu ba ma wér baalu ma la ko. Lépp ni ngeen ko am ci seen ngor ak ci seen jom. Waaw, tam tamit ma gëm leen ne lépp lu ngeen soxla woo leen ñu. Ñun donte tamit amuñu quoi, mais ñu ngi sant Yàlla, lu ñu am dinañ ko bokk ak ñoom. Mais ñun woote bi man dama ciy jiital ñi ma bokkal ndey ak baay, ñi nga xamante ne am nañ. Muy Pape Gueye. Waaw, man maa ngi lay woo bu baax a baax, suñu yaay ji feebar na. Sonn na lool, 3 ans mi ngi feebar. Waaw, tey tamit bu doon su ñun la. Waaw, ñun buñ ko amoon duñ leen sax woo. Di si woo ku mel ne Véga yi. Waaw, suma sama mag la, sama lépp la, maa ngi ko siy woo. Te xam naa ne dina si jàpp bu baax a baax a baax. Di si woo tamit benn bu baay bu ñu naan Xaadim borom baax. Suñu dëkkandoo la te day sonn su ñun, te gis nañ muy def ay social. Nañ dimbali kii bu baax a baax a baax. Ibrahima Kanté maa ngi ko siy woo bu baax a baax ndax day sonn su ñun. Ak Kéba.
Ñun ñëpp ñun après dinañ déplacé wu demal fa suñu bopp. Mais tamit preuve lañ bëggoon rek mu leer, parce que dëkk bi dafa doy waar. Mun nga jóg di doxi ndimbal, ñu ne booykat lu ut seeni poche la ñuy dem. Ñun dañuy liggéey, atelier la jóge, fa lañ jóge nii. Waaw, ñu ngi ci làmb ji, mais teewul ñu ngi dóor suñu waar. Fa lañ jóge, ma ne ko wool gars yi ñu dem defal maire bi interview, jàppale ko. Ñun daal ñu ngi si woo àdduna, parce que saa wax na lépp. Kii ku ko dimbali, dimbali woo Laurent, dimbali woo R5, dimbali woo
Kon jamonoom mii comme mii dox maanaam quoi, nga xam ne jàmbaar la. Ki 5 heures du matin du ko fekk fii, day liggéey. Billaay wallaay taalaay, kii korité daa togg añ ba pare. Yee lendemain korité mu tëdd mënul jug. Wóor na Alaaji Fàllu, kenn xamul moo togg añ bésu korité 2020. Korité togg añ ba pare, ba mu tëddee yeew ba tey nii mënul jug. Tamit saay neexul quoi, metti na torop, barki Alaaji Fàllu, billaay wallaay taalaay. Waaw, ay jàmbaar lañ tamit, dañuy jooy suñu xol daal. Waaw, mun ñu di jooy nit ñi di gis, mais day metti torop. Waaw, dañuy toog ñun kese wéet, barki Yàlla, nga yaakaar am sax kuñ def dara. Non, non, dañuy xalaat suñu yaay yi tamit. Na si gaay jàpp daal. Waaw, di si woo ñëpp. Billaay, yéen ñii ñëpp ñëpp, ñun xebuñu nit, ndax Yàlla rek a ñu fi indi. Ñun ñëpp, ñun ñëpp a yem fa Yàlla. Moo tax ñun xebuñu si kenn. Waaw, ndax fii kenn xebuwu fi, barki Allah gi Fall. Fii lu fi waay yor rek, Yàlla la ko dénk tamit. Te gis nga alal boo ko amee sa dugg àjjana day leer. Waaw, moo tax tamit xam nga si genre problème yii nii yee, Yàlla xol lay fay quoi, te xol bu rafet mooy lépp. Waaw, te gaay yi soxoruñ. Billaay wallaay taalaay, na si ñëpp jàpp rek. Metti na torop nag, mais day jeex daal. Waaw, day jeex incha Allah. Gëm naa ko de, barki Allah ji Fàllu, gëm naa ne day jeex. Wóor na leeru alxuraan, waaw.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax mbokk yi. Dégg ngeen li nga xamante ni moom la xale yi wax. Ñaan rek képp koo xamante ni Yàlla may na la mu ndaw ak mu bari, yéene rek la suñu borom di fay. Ngeen jàppale soxna si ba Yàlla suñu borom delloowaat ko ci ay activité am, ni ko xale yi waxee, ñu defee ko noonu. Numéro yooyu nag, waaw, hélas.
Grand Elage DG borom 3SA, gis nañ social yi ngay def si dëkk bi. Waaw, suñu mag, suñu yaay moo tëdd feebar. Ñu ngi la siy woo bu baax a baax.
Idi.
Ñu ngi leen siy woo ñoom ñëpp.
Idi, ay Idi ak ñëpp ñu ngi leen si woo, na si gaay yi jàpp rek. Waaw, billaahi.
Yàlla baax na quoi. Siteu tamit ñu ngi ko siy woo. Ah, xam naa ne yëgul lii. Moom tamit lu mu si mun a jàpp ak suñu kilifa Serigne Sidi Alxuraan Mbacke. Waaw, yaa ñu digaloon ne nañuy yërëm mag ñi, di dimbali ndaw ñi. Suñu mag mi kat tëdd na tawat. Mbacke, Mbacke, lii mën nga si dara. Waaw, ñun dañ la siy woo ci sa xam-xam, ci sa doole, ci sa kàttan, ci lépp pour suñu yaay jiy jóg. Waaw, noonu la demee nag quoi.
Waaw, Mbàkke moom bu paree sax sëñ bi. Waaw, bu paree sax ñun mun nañ ko ko indil. Waaw, Mbàkke moom sama papa la, sama xarit la. Minente nañ bu baax a baax, Baay Sidi Mbàkke. Waaw, te dina si jàpp nag bu baax a baax. Man bu jógee Daaru Salaam yee naa dem ba kër ga toog ak moom ñu waxtaanee ko, incha Allah, waaw.
Jërëjëf.